Ayca, lii beneen la ci ay métit yoo xam ne mi ngi ci réew mi, ñu dellu si waat.
Am xew-xew boo nga xam ne léegi la ñu dikkal ci ngoon léegi rek, xew-xew bu doy waar daal. Suñu mbokk yi daal diggante kër seen ak mbam jigaan, benn waaye bu nekkoon ci tool yi foofu, benn sàmm ñëw di gor mango gi nekk ci toolam léegi nii rek, kër seeni di gor mango gi nekk foofu, mu ne ko wàccal mango gi ngay gor rek, ñu werante ci ba waa ji gor ko ba mu dee. Léegi nii ndeysaan ñu ngi ni foofu lañ demoon waa ak gendarmerie ak ambulance bi, mi ngi noonu ñu teg di ko yóbbu hôpitalu Gossas. Léegi nii la muy xew-xew bu doy waar. May ñaan ñëpp nañ moytu ngir Yàlla ak yonent bi, nañ moytu alerte autorité yi ñu ñëw taxaw ci faj ko. Waaye lii doy na waar lool. Photo yi yëpp am naa, ndax photo yi bi ma ko gis bi def affaire bi daal, ku ko gis moom sa yaram day daw ni mu ko def. Waaye photo yi doy na waar bu ngeen ko gisoon.
Alaaji, mu mel ni kon waxtu yi ñuy wax Dakar amul sécurité, ndeke yoo ndeke àll beet amul sécurité, ndax photo yi waa ji wax lu ñaaw la, jàpp nit cor ko ba mu tëdd ci suuf, ambulance ñëw jël see ko fi, lu doy waar la ci ay wàccal ak bu fi gor ak maa ko moom ak moomu ma ko, Alaaji. Ginnaaw bi ñu ma sax
Xam nga pareen saa yi moom lii indi kii doo ko xam.
waaw.
Pareen saa yi moo tax gis nga pareen saa yi coow luy buy tàmbali mën nga xam fi muy tàmbali waaye xamoo fu mu jëm. Moo tax bu ñu leex moytul coow loolu la, parce que mën ngeen di tàmbalee lu ndaw mu jékki-jékki yegg foo xam ni kenn dootul am maîtrise ci boppam.
Waaw, wax nga dëgg de.
Xam nga dafa am yoo xamante ni bi comme yu mel nii buy ay insécurité, mënuñu wax ni ay insécurité la ak ay kii ak yooyu quoi.
Waaw.
Xam nga parce que leer na ma ni ñoo xamante ni bii rek ay kii, xam nga bu fekkoon ne bii tey nit ki dafa ñëw agressé wala ñu koj nit am zone yoo xamante ni bii kii, bu boobaa loolu di nga mën a wax kii, mais xam nga ay ñaari nit ñuy werante, police mënta ne fépp.
Waaw. Waaw.
Xam nga fi mu toll nii tey mi ngi mel ni fii ñu werante fi kurpañ naaw, loolu lu ci kurpañ boobu day dem ci sama fu lu ci police ma.
Waaw. Dama fu boo ma dooroon kurpañ du dem dama fu de. Jëppal gii laa lay yóbbu.
Xam nga dafa am yoo xam ne moom dafa am yoo xam ne moom police mënu ci dara.
Waaye dama fu déedéet, mais Alaaji, li police man dara.
Xam nga dafa am yoo xam ni police mënu ci dara, mais nag bu ñu nee zone sàngam kaaraange amu fa wóorut nit ñi, xam nga yooyu moom yu ñu war a sécuriser la ak tamit fexe yenn yi waaw.
Waaw. Waaw. Mais xam nga ñàkk kaaraange gi lu mu doon? Arme blanche bi ñuy bàyyi xale yi di ko doxantoo ci àll bi, Alaaji, loolu.
Mais ñiy dem tool foo yaar ñu yor ay affaires yu ñuy daggeek yooyu, xam nga boo nee bon na dakk tamit bu boobaa boo da ngay jékki-jékki rek mango manqué nga naan lu tax maa nga ñu dañoo tere lu ñu daggee wala amatuñ ñu ñu wittee.
Mais da ngay gis xale bu ndaw, Alaaji, yor. Yow mi mango ngay xalaat, Alaaji.
Xam nga dafa am yoo xamante ni bi
Yow Alaaji, yow faale ni dina dégg xalaatoo leen lu dul bu ñu arrêté jaas yi ak paaka yi, mango manqué.
ah déet, damaa xam ne rek xam nga pareen saay bi ngi mel ni tey arme blanche yi, xam nga ci kanam tuuti léegi nga gis arme blanche yi wëndeelu ci mbedd mi parce que tabaski jub si na, di nga gis semmiñ yi naaw kii di naaw gaa yi di jaay fu ne.
Waaw. Waaw. Waaw.
Xam nga te boo nee lii na dakk, am na yu bari yoo xam ne am na koo xam ne du mën ci xaram dara.
Waaw, dëgg la.
Comprendre nga, c'est que il faut que ñu xool ni nga xamante ni bi noonu la ñu koy defee tamit, il faut ñu xool ni ñuy organiser yëf yi incha allah ci kàttanu borom bi.
Waaw. Baax na. Baax na, kon ba suba ak jàmm. Ay.